أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ci seen buntu, seen bind yi ñu daan ànd ak yéen ci Masaalikul Jinaan. Xam naa koor gee taxoon nag ñu daggoon ko, comme am na yeneen njàngale yu daan am ci Daaru Muxti ak yeneen jataay xam-xam yi daan am, ñu bëgg lu gën a yaatal, ñu bàyyi ñooñu def ñoom it jàngale mi, wuutu ñu ci ba koor gi yàlla. Kon di ziyaar mbokku jullit yépp ak mbokki taalibe yi ci koor gu sell gi ñu génn, di ñaan Yàlla nangul ñu ko it lool te jéggal ñu ci seeni bàkkaar, jéggal ñu ci, yërëm ñu ci, musal ñu ci sawara, defal ñu ko ci tamit taqwa. Kon bismillah, ñëw ci bind bi. Tanbihaatun wa tatimmaatun, lii ay yeete la ak i mottali yoo xamee ne axrajtuha min addahabi wa gayrihi. Sëriñ bi mi ngi ko jële ci téere sëriñ Cheikh Muhammad Yadal ad-Daymaani, ci beneen téere bu bokkut ak nag xaatimatu tasawuf, ndax xaatimatu tasawuf la sëñ bi sukkandiku fi fii ngir taalif Masaalikul Jinaan, waaye daa jëlaat yeneen téereem, yeneen njariñ yu ca nekk mu dem indiwaat ko ngir mu gën a mat rek. Kon téereem bi tudd Az-Zahabul Ibris fi tafsiril kitaabillahi al aziz, téere bu am solo la bu mu def ci tafsir, moo la guñ ko. Xam naa man bi ma demee Mauritanie wan nañ ma ko, muy téere bu am solo, waaye njariñ li foo ko takk rek weesu na ko. Kon fa la sëñ bi jëlee yenn ci point yi wala njàngale yu am solo yooyu muy bëgg a leeral fii. Axrajtuha min addahabi wa gayrihi, maa ngi ko jëlee ci zahab ak yeneen téeréem. Sëñ bi nee na qultu, wax naa man Sëriñ Tuubaa, waxoon na ne saa su ma waxee rek fa min maani qawlihim naqaltu, bu ma nee nee naa nag man ma analyser seeni wax yi boroom xam-xam yu baree bari, def benn synthèse jële ci lii. Kon li may bëgg wax loolu la. Mu ne laqad garra lainu naasa, seytaane wor na mbindeef yi, wor na nit ñi. Wastaxalu bi ma yajurru basa, ñu def seen yitte jépp. Wastaxalu, ñu yittewoo, bi ma yajurrul basa, ci lu leen di xëcci indil, lu leen di xëccal ay tartar, ay weñse, ay jafe-jafe. Nit ñi seytaane da leen a naxa naxa nax ba foo leen fekk li ñuy préoccupé, li seen yitte du seen intérêt ci diine wala seen intérêt ci àllaaxira wala intérêt bu lay def sa diggante ak sa borom. Ñaar li nga gis nit ñi di yëgu yépp, boo koy xool ab bànneex lay doon wala ab business wala ab intérêt àdduna boo xamee ne du ca xool sax njariñu ndax Yàlla neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Te loolu koo xam ne sa dund gépp ci foofu nga ko aj, yaakaar naa bu yemal xiyam waliyaasu billaahi taala mën naa xaw a tar lool. Kon loolu seytaane, pexe seytaane la. Seytaane moo nax nit, ndax nit ku ànd ak sagoom rek du seet fu intérêt nekkut mu cay ne. Kon kuy yëngu suba ngoon ci loo xam ne sa détriment la, sa lu lay lor la, kon da nga àndut ak sa sago. Da mel ne seytaane moo la wor foofu. Wastaxalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yadfau anhum adaba rabbihim yowma aljawa waliyaazu billahi taala. Wanhamaku fi lgafalaati walhawa. Nee na seytaane nax na leen ba foo leen fekk Washtaxalu bi ilmi ma la yanfa. Li ñuy préoccupé, li seen yitte jépp mooy sàkku xam-xam boo xamee ne seen njariñ lu lay yokk sa diggante sa borom néew ca. Xam-xam bu lay yokk ragal Yàlla, xam-xam bu lay xamal yaay kan, xam-xam bu lay xamal sa boroom, xam-xam bu lay xamal yaay kan, xam-xam bu lay xamal say moroom, nga xam fa nga war a yem sa bopp, xam fa nga war a yem sa boroom, fa nga war a yem sa moroom. Xam-xam bu la yokkul loolu rek amul njariñ. Te au contraire, nit ñi moom xam-xam bu leen may réussite ci àdduna bi, xam-xam bu leen may alal, loolu rek mooy yitte. Donte ne xam-xam boobu sax boo ko jàngee te Yàlla tax ngir jariñu ci jariñe ci, loolu ci xam-xam bi am njariñ la. Waaye philosophie xam-xam bi la tax le mooy addawaafi ak gaayaat mooy tax xam-xam am njariñ. Mooy la la ca tax a jóg, mooy ndax jaamu Yàlla la, la nga ciy wut ndax Yàlla ngërëmul Yàlla la. Loolu mooy définir ndax xam-xam bu am njariñ la wala bu ñàkk njariñ la. Kon malheureusement léegi nit ñi ñi ngi jàng, ñi ngi gëstu, ñi ngi wut xam-xam, waaye xam-xam bi la leen di tax a wut xam-xam du wut Yàlla, du wut ngërëmul Yàlla. Moo tax xam-xam ba ak lu mu mën doon, donte xam-xamu diine booy jàng la sax, amatul njariñ. Kon yéene yi jar naa sellalaat bu baax a baax. Yàlla na Yàlla sutura. Kon nit ñi nee na wastaxalu bi ilmi ma la yanfa'u fil qabri. Li leen yitte lépp mooy di wut xam-xam boo xamee ne ëllëg yowmal xiyaam du la fa amal benn njariñ, wala ëllëg ci sa biir bàmmeel du la fa jariñ dara, wal xiyaas billahi taala. Sakkantumaak wa fil xashri, buñ la pangee, buñ dajalee mbindéef yi ci yowmal xiyaam, du leen fay jariñ dara, wal xiyaas billah. Wa ma laa yadfa'u anhum, ak loo xamee ne du leen jañal, du leen puusal, du puus, du leen sori leel azaba rabbihim, mbugalum seen borom, wal xiyaas billahi taala. Yowmal jawaa, bisu tiis wa, bisu njàqare ba. Nee na xam-xam boo xamee ne yowmal xiyaam du dox sa diggante ak mbugalum Yàlla, di la ko jañal, wal xiyaas billah. Wanhamaku fil xafalaati wal hawa. Waaye au contraire, nit ñi seytaane nax na leen ba seen yitte jëpp wanhamaku, nuur nañ, mooy jeex, dem ba jeex takk, fil xafalaati, ci ay càggante, wal hawa, ak i bànneex. Seen yitte jëpp am mboosóor la, min mu amul njariñ, ak i bànneex yoo xamee ne amalu leen benn njariñ. Fa laysa kullul ilmi nafhan zaxtiwa. Sëñ Tuubaa, gis nañ ci njëlbeen téere bi dañ mi ngi doon soññu taalibe bi mu sonn ci xam-xam, farlu ci. Waaye la taxoon mu la cay soññi mooy xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu lay jariñ ci sa bàmmeel, xam-xam bu lay jariñ yowmal xiyaam, waaye xam-xam bu lay yokku bëgg Yàlla ak ragal Yàlla. Waaye xam-xam bu dul lool rek amul njariñ. Moo tax sëñ bi leeralaat ko bu baax a baax fii, daa préciser bu baax, bëgg nit ki bàyyi xel xam-xam, ne xam-xam moyen bu lay àggale ci Yàlla la. Xam-xam lu am solo la. Xam-xam sax ba ci yoonu murit ab ponk la ci, waaye nag du jéggi ne xam-xam bu ne, xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu lay yokku bëgg Yàlla, xam-xam bu lay delloo ci Yàlla tax ñuy wax. Moo tax sëñ bi préciser bu baax ne fa laysa kullul ilmi nafhan zaxtiwa, du caagi ne xam-xam yépp nag ñoo am njariñ. Maa ngi lay dénk nga sàkku xam-xam, maa ngi lay dénk nga farlu ci jàng, waaye nag jàng ak wuti xam-xam bu am njariñ nag. Waaye du caagi ne n'importe quel xam-xam rek nga dem wëri, ndax xam-xam bu ne du caagi ne xam-xam yépp am njariñ. Fa laysa kullul ilmi, du caagi ne xam-xam yépp saxtiwaa indi boroomuk làq nafan njariñ, déedéet. Wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, du caagi ne boroom xam-xam yépp tamit ñoo yem. Xam-xam yépp amuñu njariñ, am nañ yu am njariñ, am na yu amul njariñ. Boroom xam-xam yi tamit même chose la. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba naan téere yi, waaye yokku leen dara lu dul ak caaxaan, ak sàggante, ak caay-caay, ak sori Yàlla, Yàlla du teew ci seeni xol. Loolu xam ko ak ñàkk koo xam moo gën ñooyam. Kooku taxut Sëñ Tuubaa di sàkkuloo nit ñi xam-xam. Xam-xam du finalité, xam-xam du caagi ne moo ñu tax a jóg, waaye Yàllaa ñu tax a jóg. Murit bi Yàlla lu koy moyen bu koy àggale ci Yàlla lay wër. Te Sëñ Tuubaa ne ko bi mu wëree wër gisul benn moyen bu ko mën a àggale ci Yàlla lu dul xam ak jëf. Mu jël ko jàppe ko yoon wu koy àggale, waaye dëkk baa ko tax a jóg te mooy ci àgg ci Yàlla. Kon xam-xam bu la àggalewut ci Yàlla rek amul njariñ. Boroom xam-xam it bu soppiwut jikkoom jegeel ko Yàlla it, boroom xam-xam booba du boroom xam-xam bu am njariñ. Moo tax nañ bàyyi xel loolu bu baax. Fa fi l ulumi ma yuqassi l qalba wa yujibu l kibra wa yunsi rabba. Ndax am na ci xam-xam yi yoo xamee ne au lieu que mu lay yokk bëgg Yàlla ak ragal Yàlla ak topp Yàlla, day au contraire day wowal sa xol, day rey sa xol. Xol bi nga xamee ne ci nga war a xamee Yàlla, xol bi nga xamee ci nga war a jaaree defar ko ba mu doon wàccuwaayu Yàlla ci yow, xol boobu moom lay ñëw far rey. Wal iyaazu billahi taala. Kër gi Yàlla waroon a occupé ci yow, fi Yàlla waroon a fees ci yow, moom lay far rey. Wal iyaazu billahi taala. Loolu nag moom kawteef, wal iyaazu billah. Am na ci xam-xam yoo xamee ne wa yujibul kibra, ak rëy rek lay yokk ci nit ki. Ba ci sax xam-xam yi diine yii, diine la la doon jàngal, waaye nit ki moo xamut, nit ki moo yàqu foofu. Mel ne ku duggoon ci oto jëm Tuuba ba noppi yow nga lànk ne yow jëmoo fa ci sa xol, mooy yow li muy jariñ du la ko jariñ. Ndax xam Yàlla, mokkal Yàlla, woyof la xam-xamu diine doon jariñ, waaye yow au contraire ak rëy lay yokk ci yow. Kooku wal iyaazu billahi taala amul benn njariñ. Wa yujibul kibra wa yunsir rabba. Am na ci xam-xam yoo xam ne sax dalay fàttaliloo Yàlla, dalay fàtte Yàlla bokk, dalay fàtteloo Yàlla. Wa hakada fi l ulamaai qawmun jazaauhum gadan radan wa lawmu. Ba tey ni nga xamee ne xam-xam yi am na ci yoo xamee ne day yàq xol, di yàq jikko, di dox sa diggante ak Yàlla, di la fàttaloo Yàlla. Boroom xam-xam yi it am na ci ñoo xamee ne au lieu que xam-xam bi di leen delloo ci Yàlla, lu leen di soril Yàlla la. Wa hakada niki nii fil ulamaa yi, ci boroom xam-xam yi, am na ci boroom xam-xam yi qawmun, nit ñoo xamee ne jazaauhum seen fay gadan ëllëg radan alkande la, wa lawmun akuk yeddaange. Ni nga xamee ne xam-xam yu lay fàttaloo Yàlla, nit ñi boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne ëllëg biñ jàngee xam-xam ba da leen fàttaloo Yàlla, day def ci ñoom ak rëy, xam-xam boo xam ne dafa yàq seen xol. Moo tax ëllëg lañ leen di faye mooy aw caw ak mbugal ak toroxtaange ak lu leen di yedd. Lu tax nga xam ba noppi jëfe nii, lu tax nga xam ba noppi am ay milliards ba noppi torox. Kon jar na sëñ bi taxaw defal la benn définition bu leer ci lan mooy xam-xam bu am njariñ. Ndax bu la waxee rek ne xam-xam bu am njariñ, ne la xam-xam bu am njariñ am na, xam-xam bu amul njariñ am na, te leeral lu ko, man nga jaaxle. Moo tax sëñ bi taxaw def ci ab seetlu, nee na al ilmu, xam-xam ba tax ñuy wax, xam-xam bii am njariñ mooy bii ma la bëgg a wax. Maa aksaba xashyata al alim, mooy xam-xam bu la faggul ragal Yàlla mi xam, mi aji xam ji. Xam-xam boo xamee ne boo ko xamee day yokk ci yow ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha Min ibadihi al ulamaau, loolu la Alquran wax. Ñii ragal Yàlla daal ci borom ci jaam yi mooy ñi xam Yàlla. Kon Yàlla du wax lu amut. Yàlla nee na ñi xam dañuy ragal Yàlla. Kon xam-xam bi Yàlla considéré ba koy soññi nit ñi ci Alquran mooy ban? Mooy xam-xam bii Yàlla wax ci Alquran ne mooy indi ak ragal Yàlla. Xam-xam bu mu mën di doon nag, bu mu mën di doon, bu defee ci yow ak ragal Yàlla rek, mooy ñay jàng médecine, ñay jàng économie, boo ko jàngee ci sa turu boroom ba nga koy ab instrument bu lay xamloo Yàlla la, bu lay jegeloo Yàlla la rek, boobaa yow bokk na ci xam-xam yi Sëñ Tuubaa di wax ne xam-xam mu am njariñ la. Waaye donte xam-xamu diine fiq ngay jàng, waaye defut ci yow lu dul ak kàccoor rek, loolu boobaa amul benn njariñ. Kon sëñ bi leeral na baax a baax foofu, définir na lan mooy xam-xam bu am njariñ, mooy bu lay xamloo Yàlla, bu lay ragalloo Yàlla, bu lay jegeloo Yàlla. Fa man xalaa minhu, fa man xalaa, ku képp koo xamee ne wéet na minha ci moom, képp koo xamee ne amul nag ragal Yàlla googu, xashiya googu, kooku fa jaahilun mulimun, moo ignorant. Fa jaahilun ku réer la, ab ignorant la, mulimun ku ñu yedd la. Kooku mooy ka gën a réer. Waaye non seulement réer, waaye ku bon la, bon la, ku ñu yedd la, ndax comportement am ak jikkoom li muy def, xam ba noppi di jëfe nii, kooku ku xamul sax a ko tane. Qultu, wax naa, fa laysa yanfahu al abda, fa laysa yanfahu du jariñ al abda jaam ba, ulumun xam-xam yoo xamee ne yaruumuha da koy sakku li xubbi madxin ngir bëgg aw tagg woo xamee ne laa yërimu du dañ. Kon bépp xam-xam boo xamee ne jaam bi mi ngi koy wutee leneen ni tax lu dul Yàlla rek, xam-xam boobu amul njëriñ. Kon nee na jaam bi, man Sëñ Tuubaa nee na jaam bi xam-xam boo mën di jàng te leneen lu dul Yàlla tax, moo xam ngir sa intérêt personnel, ngir bëgg nit ñi nga am daraja ju kawe ci nit ñi, daraja ju kawe ci société bi, doon diw ci biir société bi, waaye yow Yàlla taxutoon, boobu xam-xam boobu nee na amul benn njariñ, du la jariñ tey, du la jariñ, bu la jariñee tey it sax du la mën a jariñ ëllëg. Te ëllëg kat maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin wala daaru laaxirati la hiyal xayawaanu. Ba ñuy wax dund fii taxut, ba ñuy wax dund fii taxut, ba ñuy wax dund àllaaxira tax. Kon xam-xam ba fay jariñe mooy xam-xamu ba Yàlla tax. Kon xam naa ne waxtu wi jot na, dañuy yem foofu, bu ëllëgee ñu tàmbale beneen li desoon insha Allah.